Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Jëf ju ñaaw a ñaaw joo xamante ni mënees na koo méngale crime contre l'humanité, moom la mooy takk dari Israël def fële ca Palestine, wala boog ca Jérusalem, rawatina fële ca Masjidil Aqsa. Gannaaw ba nga xamante ni ay fan a ngi nii yoo xamante ni takk der dañuy dal ci kaw jullit ñi, di leen bunduxatal, di leen sànni grenade lacrymogène yu ni mel. Bu ci am nañu ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu, waaye daal clinique ba nga xamante ni moo ne ci jàkkay al Masjidil Aqsa joojee nag, clinique boobu daal la way takk der yee tëj, suude bunt yi ak ay fer ngir bañ daal ñu amee ay gaañu gaañu ci yëngu-yëngu yooyu dem fajoo ji fa. Dañu ne daal jëf jooju moom jëf gënu koo ñaaw ci kaw suuf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.